Asalaamaaleykum mbokk internet ak mbokk Sénégal yëpp, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Samba Xaali TV dafa ñëwoon seet si benn ancien footballeur, ancien international, sunu soppe, sunu mag Alassane Seck, ñu koy wax Rane. Waaw, borom gauche beeg droite bi, doo ko xàmmee ban gauche la, doo xàmmee ndax droite la. Moom la ñëwoon këram seet si ko fii si Médina. Alassane, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di delloo nuyu, di leen ziar yéen itam, di leen ñaanal comme vous êtes des jeunes débutants, seen télé bi dem ba am kii, parce que sujet yi déjà nii ni ngeen commencé, ñi fi jot a jaar, ñi ma dégg yëpp, vraiment di leen ñaanal Yàlla may leen ba ëllëg gars yi di leen wër, nga xam ne foo leen demul du sotti. Vraiment ñu leen di nuyu, kontaan trop ci recevoir leen. Merci beaucoup.
Waa Alassane, dama bëgg tey ñi may wax pour mu ñëw fi dafa bari, nga wax yaay kan ak sa ay jaar-jaar ba nga nekk joué nawetaan, ba nga nekkee cadet ak junior, ba joué douane, ba dem équipe nationale. Alassane Seck, ñëpp ñu ngi may laaj boobu ba léegi loolu moo tax jëli woo Alassane Seck.
Dëgg la, waaw. Alassane Seck moom, c'est un jeune Layène qui est né à Orowar. Orowar benn quartier la bu nekk Damels, ñu koy tuddee Orowar parce que bon, néew yi bu ñu daan dem armée fa la ñuy jaar quoi, ñu tuddee ko Orowar. Donc je suis né là-bas en 1960, ñu tuddee ma sama magu pap alias Mamran Alassane Seck, moom tam mu jële woon ko ci maam Alassane di papu Limamou Laye, di nekkoon xalif général des Layènes. Loolu moo indi raan bi. Ñu bari dañuy foog ne raanu football la, mais en fait raan boobu la. Donc je suis né à Damels. Bon, je peux dire que man sama carrière dafa xaw a doy waar, parce que sama papa comme daf ma doon tere football, dama daan dem basket yi. Donc cadet, junior yëpp basket laa ko def. Sama première licence maa ngi ko am en 19 ans, à 19 ans fële, maa ngi ko am à 19 ans Gorée, Mbëti Pom quoi, je veux dire Damels, Mbëti Pom ak kii quoi. Mais footballu ma cadet, footballu ma junior. Mais nag bon, comme Médina la, dafa bari woon terrain, Caravane Serail, Wembley, de la Fosse, Médine, dañ ñu waroon, dañ daan dem di football yi. As Diak sax daan naa football yi, mais malheureusement mënu ma am licence parce que sama papa bëggul woon. Loolu daal moo indi football bi ci man. Bon, Damels la ñëw à 19 ans, 79 bi ma ñëwee. Malheureusement pour moi, entraîneur bi ma fa fekkoon, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Jacques Sadio. J'étais un peu petit, dama tuuti woon. Man ak sama benn copain bu ñuy wax El Hadj Mansour Diagne, ñu koy xamee sous le nom de Acco. Bi ñu ñëwee taxaw, mu ne: "Waaye suma rek génne leen foofu, seen morom nekkuñu fi." Ñu tourné xool na ko, mais dañuy ñëw football si Damels. Mu ne: "Non, génn leen fi." Loolu moo ñu génne, ñu def daw ba dugg Delafosse, fekk fa Baye Moussé. Ñoom ñuy deux cas matuñu. Bi ñu ñëwee, mu ne ñu ne ko dañuy jouer. Mu ne: "Waaye booy, yéen tuuti ngeen de, yow looy jouer?" Acco na ko: "Man latéral." "Yow nag?" Mu ne ko: "Man milieu." Fare équipe bi mu ma dugal tombeek Umar Gueye seen nekkoon fa ak Amadou Pël, mu boole ñu, ma dox depuis boobu daal. Mu boole ma ci équipe bu Mbëti Pom bi ñuy joué nag. Mbëti Pom ravagé woon coupe yëpp fii. Après année bi ci topp laa dellu si Damels, quoi. Loolu moo ma dugal ci football bi, loolu moo ma indi ci football bi. Mais en même temps nag, j'étais basketteur, parce que sama gars yi bi ñu ma gisee may ñoom Banfa, ñoom Pa, ñoom Bugul, waaw, ñoom Ndoye, ñoom ay basketteur la ñu woon. Mais bi ñu ma gisee may football, ba ma njëkkee sol maillot Gorée di football, dañ ma laaj: "Raan, looy def fii?" Mu ne, mais ñu ne ma: "Non, mais Raan, bàyyi li ngay wax." Ma ne: "Si, en fait ma mënee basket noonu laa mënee football." D'ailleurs xam naa comme yow ak ñeneen ñëpp, xam nga avant tout le monde était omnisport. Boo demee ba dëgër ngay décider looy def. Ñi dañ mënoo handball, mën féey, mën bëre, mën daw, mën football, mën basket, lépp la gars yi doon def. Donc loolu daal moom mu dugal ci sport bi nii quoi.
Waaw, mais grand, xam grand, man xam naa la bu baax. Moom dama nga neexal sama émission bi, parce que grand frère mën nga ci kër gi, yaay copain ñëpp. Voilà, ñëpp Sénégal yëpp yaay seen xarit, xam naa la bu baax a baax a baax. Mais grand frère, fan nga njëkk am licence championnat?
Championnat, bon, comme ni ma lay wax, bi ma jaaree Mbëti Pom noonu, après Baye Moussé, dama football foofu. Bi ma footballee, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana. Pa Baye Moussé na ma: "Mais Ran, yow li ngay def nii si terrain yi mag yi la gën a valable." Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Ñëwal Gorée suba entraînement." Loolu moo ma yóbbu Assane Diouf. Mais entre temps, comme ñun suñu kër ñëpp giamaan lañ, parce que Pape Seck moo doon économe NEA, en même temps mooy taawu famille bi quoi, en même temps nekkoon trésorier GIA, dëkkoon NEA. Loolu tax GIA daan regroupé NEA.
D'ailleurs sax, au fil des moments après, bi ma demee ba confirmer Gorée, dama daan football Gorée, mu tas, ma ñëw football si GIA. Dañ daan kaas ñoom Roger di wax: "Waaye kii naka lay footballee Gorée, ñëw di fanaan fii suñu regroupement?" Parce que fa laa dëkkoon. Léegi ba ma ñëwee GIA di signé, Pape Seck franchement def na ma: "Ran da nga xaw a tuuti de fii, boobu signé ay Jeannot Rigal, ay Loulou Sow yi, pour nga football day metti, da ngay dem Gorée ba nga da ngay dem feneen ba nga confirmer nga ñëw." Loolu ma yóbbu Gorée. Far ma dem tombeek Lamine Dieng ñëw jógee Allemagne. Moom gëmuloon ay poids ak ay taille ak ay nii, moom football rek la gëmoon. Bi mu ñëwee def test yi, xool, presque man ak Sidi Mohamed Ndiaye ak Arona Diop la njëkk a jël. Loolu moom mu dugal Gorée, loolu moom yóbbu Gorée. Ma ñëw tam, ñoom Manu Correa, yàlla na ko Yàlla yërëm moom tam, ñoom Ablaye Ndiaye, ñoom grand yëpp, Moustapha Ndiaye, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, recevoir ma ne: "Mais booy, yow foo nekkoon? Mais booy, del ñëw." Ah, loolu moom mu yóbbu Gorée. Ma dem confirmer, far Gorée jël championnat bi. Yoro Sow mu ne amul xaalis, année boobu demuñu, ñu jëlaat ko 84. Si lañ demee nag ba demi finale ba TP Mazembe éliminé ñu. Donc loolu moom ma yóbbu Gorée par le canal de Baye Moussa Paye. Moo tax après bu ma demee Gabon, su ma ñëwee vacances ba seeti ko, kii ko day kontaan a kontaan, ne ma vraiment bari na ñu ma formé ñu dem, mais kenn masu fi ñëw. Soo ñëwoon ba génn, vraiment day kontaan, xol bi sedd, billaay.
Waaw, léegi xam nga lanaa bëgg nga wax ma sa premier match équipe nationale ak ban année lañ la convoqué équipe nationale.
Sama premier match, c'était en 83, 83, zone 2 la woon, Sierra Leone. Sierra Leone ñu am benn match amical fii ak ñu am match amical ak Mali. Pape Diop, non, Koya moo fi nekkoon, jël si ma, man ak Sidi Mohamed Ndiaye la jëloon Gorée. Ñu demoon foofu, moo doon sama première sélection. Kënam sax moo ma yónnee photo yi barki démb, Moussa Diop kënam laa kii moo yónnee ay photo. Ma ne ko: "Mais Moussa, foo jëlee photo yi?" Mu ne ma: "Randal, photo yi daal sama bagage yi laa doon xool gis ko barki démb la ma ko yónnee." Xoolal, mel ni dafa xamoon ne tey da nga fiy ñëw rek. Noonu ñu waxtaan lu yàgg. Ma ne ko: "Mais Moussa, kii kañ la?" Mu ne ma: "Est-ce que du?" Ma ne ko: "Ragal naa Freetown la de." Man, Sidi Mohamed Ndiaye ak Cheikh Tidiane Fall, capitaine ASFA woon, ñoo toogoon.
Boobu ban année la woon boobu?
Boobu 83.
80. Kënam mi ngi woon ci équipe bi.
Waaw, kënam yi, kënam kenn du jël équipe nationale bàyyi ko ginnaaw. Gis nga photo baa ngi nii, Cheikh Tidiane Fall, man ak Sidi Mohamed Ndiaye. Xam nga lii xale laa woon.
Yaa nekk nii, ki si digg bi mooy kan?
Kii Cheikh Tidiane Fall bu ASFA, capitaine ASFA woon. Kii Sidi Mohamed Ndiaye. Kii itam ñaari match la def Gorée, Koya jël ko ñaar. Xaw moo sax fan la kënam moo ne ma xaw ma Sierra Leone, xaw ma Pacha la, xaw ma fan la. Donc yooyu daal ñooy sama première année équipe nationale football. Mais boobu fekk na football bi métti na, difficile woon na, parce que y avait de très très grands joueurs. Dem équipe nationale yombul woon. Presque joueurs yi doon dem équipe nationale, benn groupe bu 25 la woon rek boo xam ne ni ñooy tourner seen biir.
Ndax ñoom ñoo aay, ñoo nekkoon.
Voilà, ñoo nekkoon kii quoi. D'ailleurs sax am na benn photo bu may wax gars yi ne leen temps yi presque même joueurs yi ñooy daje équipe nationale pendant au moins 6 ans, 7 ans. Xanaa mu am ku bees ku toj rek, mais à part ça.
Di daje championnat encore.
Gis nga équipe bi: Racine Kane, Cheikh Seck, Mamadou Sala, Moussa Faye Madjer, Cheikh Fall, Alassane Seck, Sidi Mohamed Ndiaye, Tidiane Diémé, Nounou Pereira, kii Pape Fall la, Diakhaby Ibrahima, Salif Diagne, Boy Bandi, Adolphe Mendy, Kënam ak Koto. Waaw, temps yi presque groupe bi di nga ci yokk peut-être ay quelques-uns, Karim Sey, Mamadou Keita, ay ñoom Mabouri, ay ñooñu daal nga ci daan yokk taw, ñoo daan daje presque souvent équipe nationale du jouer quoi. Donc daal loolu moom yóbboon kii woon.
Voyage si woon de nekk pro.
Déedéet, presque ñëpp ay locaux la ñu woon. Waaw, ay locaux la ñu woon. Mais après, à chaque fois daan nañ ci yokk pro yi lokot la woon, Christophe Thierno yi fekkoon na mu dem, waaw, ak Roger Mendy. Mais la plupart du temps ñun ñii la woon quoi, waaw, mais voilà.
Mais ban match nga sentir ni def nga match bu rëy ci sa copain yi nga xam ne da nga doon daje équipe nationale ba pare tamit nii di jouer ensemble? Ban match nga def boo xam ne da la neex, match boobu?
Match bon, mun nañ ne match bi ma gën a confirmer, Sénégal Nantes la woon. Dañ doon pare Caire, 3-3 lañ defoon. Jour boobu man kënam ak Boy Bandi ñoo footballoon milieu. Waaw, j'avais les journaux sax, malheureusement temps yi ma amee benn problème fii ba néeg bi xawoon lakk la journaux yi yàqu. Mais amoon naa journaux yi, journalistes yi français yi vraiment ne ñoom gëj nañ gis ay techniciens yi sonale ni Nantes, parce que ñoom Ali Lozuki lañ dajaloon, ñoom Loïc Amis, ñoom in Andonkor, ñoom in équipe bu Nantes bu mag ba quoi. Ñu def 3-3 fii Amitié. Bon, match ba marqué woon na ma ak bi ñuy préparé Sénégal 92, invité woon nañ fi ñoom benn équipe brésilienne, ñoom Jardel, ñoom Romario, 1-0, man maa dugaloon. J'avais fait un grand match d'ailleurs. Pape Diouf, ndem si Yàlla Pape Diouf bu Marseille, yal na ko Yàlla xare àjjana, fekkoon na ko fi. Mu naan vraiment kii su ma ko xamoon, parce que boobu am naa 32 ans, kii su ma ko xamoon à 20 ans, 22 ans, dinaa lekk xaalis bu weex tàll. Noonu la ko waxee woon. Après match bi nuyoon te nañu waxtaan affaire yooyu. Te malheureusement li ma gën a jaaxal, après sélection bi bokkuma ci, te boobu man lañ tegoon homme du match.
Sénégal moom mooy fonctionner noonu. Voilà, Sénégal moom mooy fonctionner noonu. Moom li Yàlla xam day noonu. Waaw, am na sax ku ma interview mu si wax lu mel noonu lu bari nag. Voilà, te yow tamit confirmer nga ko. Waaw, loolu moom catu Sénégal la quoi. Waaye Yàlla na Yàlla dool sutura rek, peut-être noonu la ko Yàlla dogalee quoi, noonu la ko Yàlla dogal. Voilà, léegi xam nga lu mu bëgg mu wax ma sa diggante Ngaraaf ak Damels, parce que yaa ngi juddoo Damels, am soxna Ngaraaf, te fii tamit dafa mel ni fii nga juddoo raan, fii nga yaroo. Lan moo waral loolu?
Loolu tam à un moment c'était difficile à vivre, parce que bu may jógee Damels am naa 26 ans. Après Caire 86, le 26 septembre 86 laa dem Gabon, joué fa 4 ans. Bi ma ñibbisee laa takk jabar Ngaraaf, ñibbisi Ngaraaf. Donc sama doom yëpp Ngaraaf lañ judd soo lañ juddoo. Bi ñu juddee fekk juste Ngaraaf di am essor. Mais comme man bi may dem Damels laa bàyyi woon, xol bi Damels ci nekkoon. Donc derby bi fii booy boo waxee ñoom Ngaraaf la ñuy wax, dañuy xeex di. D'ailleurs sax sama taaw bi maa ngi ko naan libaas, benn jour dafa dugg si ñaq be naan, mu ne ko: "Waaye yow góor gi, ñaq nga ni lu xew ni?" Mu ne: "Waaye ñii lañ doon xeexal waay." Ba wax ba xaw a tàng yooyu, mu ne ko: "Waaye góor gi, yaa ngi may saaga de." Mu ne ma: "Non, waxuma la, supporter Damels laa wax." Xam nga, mais comme ñun sport nañ ko jàngee woon ak booy nañ ko jàngee bokkul, parce que ñun ñii ma lay woon si photo bi, ñun ñëpp foo dem da ngay am jàmm. Gueule Tapée, Ngaraaf, Kusum, Xandaalu, foo dugg Alsane Seck Rane, da nga fay am ay copains yoo xam ne ba ngeen xamante woon football la woon. Mais malheureusement léegi nawetaan, xam nga ñun bi ñu koy football Assane Diouf, ay weñ ñoo fa nekkoon wër nii rek, benn weñ bu rond, ñëpp fa lañ daan taxaw. Xàmmeewloo supporteru Ngaraaf ak yu Damels ak yu kii. Bu ñuy ñibbi ñun ñëpp riisi sañuy jaar. Bu ñu yeggee waa Kusum dugg, waa Ngaraaf dugg, waa Damels tàllal, waa Gueule Tapée yi penc ak yooyu tàllal, parce que dañu daan seetaan. Ñun loolu lañ xamoon. Malheureusement nag ma ñëwee vacances fekk boy ay sànnanteeg ay guerre ak ay taal quartier moo fi xew. Donc metti woon na ci man. Mais bu ma demee ba samay doom juddoo fii tam, deret dafa fort. J'ai été obligé benn moment ma viré ci Ngaraaf, parce que j'étais obligé ma dimbali équipe bi. Am na benn moment sax football naa fi. Dimbali leen daal vraiment li ma mën yëpp, parce que fekk naa sama jabar tam xol bi Ngaraaf ci nekk, parce que 74 la fi ñëw, bi fi ñëw xale la, milité ak rakkam Allah jën, ñoom ñu nekk section culturelle Ngaraaf, adhéré bu baax ci équipe bi quoi. Donc moment yooyu Ngaraaf 94 presque ba 2000, chaque année bu yeggul demi-finale dina yegg finale. Nga nekk ci quartier bi, nekk fii kilifa, nekk surtout au niveau du football, tu es obligé nga participer. Waaw, waa Ngaraaf tam teeroo ma vraiment comme seen, malgré que ñoom ak Damels amoon nañu ay ngandi différent, mais teeru nañ ma, effacé loolu yëpp, boole ma seen bopp, boole ma seen bopp. May dem regroupement, di toog, di dem fu nekk, n'est-ce pas? Li ma gënoon yombal affaire bi nag mooy Ngaraaf temps yi dafa neenu Damels, même bu nu tegee ay kii sax dañ koy gagné. Donc du ma xam fu may far, sama doom yi bëgguma ñu mer, parce que ñoom vraiment bu Ngaraaf compté dañuy kii ak soxna si. Voilà, non, parce que moom moo ci mag, moo ko gën a fekke quoi. Libaas moo ko gën a fekkee. Xam nga Libaas presque dama ko daan yóbbaale partout fu ma daan dem. Non, soxna si moom daan génn moom dem jubilé ji moom Ngaraaf moom. Waa Ngaraaf la woon, parce que copinam yi ñoom Kiné Ndiaye ak ñoom in kii sëy ak ñoom in Maam Jaara sëy ak ñoom in waa rakku Maguette sëy ak ñëpp, ñoom ñoo doon ànd ak ñoom Rugi Diop. Donc moom ñooñu la màggandool, presque Ngaraaf la gën a xam que Damels. Mi jógee Damels maanaam 10 ans la am, 11 ans, 11 ans xàmmee woon na nag, mais nag Ngaraaf la kiiwee quoi. Mais sama doom yi nag moom à 100 % Ngaraaf, ñoom dañu xamul feneen.
Aziz takk na brassaaru Ngaraaf, Libaas takk na brassaaru Ngaraaf cadet, te entraîné nañ fa senior. Actuellement nii xam naa ne Aziz, chaque année di nga ko gis entraînement Ngaraaf. Donc ñoom ay Ngaraaf lañ 100%. Sa doom nag, li mu bëgg moom, boo ko si jàppalewul, sa loxo ngay, sa bopp ngay gaañ rek. Voilà, noonu la demee sama diggante ak Ngaraaf ak kii. Mais nag bu jàppalee Dames jotee, damay jàppale Dames, bu gar jàppale Ngaraaf jotee, damay jàppale ku nekk à la limite de ce que je peux faire. Waaw, léegi nag nit boo ñëwee mu ji la ngor, li nga ko mën a delloo rek mooy gën ko gore. Te gis ngeen ko ci yéen. Bon, sportif moom, xam nga ne yow sax gis nga booy ni ñu lay tooñee, bàyyi ñu kenn. Milieu sportif moo mel noonu. Ñun ñii dañuy tooñ ñoom Sega Sakho ak ñoom Eusebio ak sunu grand yi, lu nekk la ñuy waxanteeg ñoom. Loolu moo indi ma miinanteeg booy laa gën a miinanteel, parce que sportif moo mel noonu. Sportif du màgget, toujours mu ngi foog booy di ree ak booy di grand contre petit ak vétéran ak yooyu. Noonu la demee vraiment. Ngaraaf tam mel ni fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi. Franchement, lu ma amoon tam fii laa koy investir vraiment.
Waaw, mais kilifa gi, si Jaara la ñu tëjee sa soxna, ndax kooku suñu sœur la, suñu jigéen la, ñoo yarandoo fii, foofu la ñu tëjee te yàgg ngeen trop, macha Allah, macha Allah, te Yàlla na continuer. Voilà, mais li mu bëgg wax rek mooy yow da ngay nekk, da ngay grand bu baax. Alassane Seck, mag ñi bëgg nañ la, xale yi bëgg nañ la, ñun xam nañ si dara parce que ñun yaa ñu mag te fekk nañ lu bari. Mais Alassane, sa digganteeg booy yi ba pare laa bëgg nga wax ma ay ñoom booy yoroo, ay ñoom Amadou Fall, lakkal nañ la sa booy yooyu, say copain lañu, parce que maa ngi lay dégg yow ak ñoom, xam naa la bu baax ak ñoom. Xaw ma dañoo réew, xaw ma dañ lay yëpp, xaw ma dañ say xarit.
Waaw, ni ñuy réewee de bëgg naa ko ñoom, parce que booy ku ci nekk professionnel, balaa ngay def dara si jël ma sec yónnee xaalis rek ngay def. Ma ne ko ni ñuy réewee moom bëgg naa ko. Donc booy li ma gën a indi sama attachement ak ñoom, dama jugee, dañ ma convoqué Sénégal 92, moo doon organisé Coupe d'Afrique Sénégal 92. Ma nekk Gabon, nekk meilleur buteur, doon ko xëccoo Karim Sey ak Yékini, jël ko. Ñu convoqué ma équipe nationale, Claude Leroy, ma ñëw. Ba ma ñëwee, bëggatu moon dellu Gabon parce que y avait des troubles politiques, dañu rayoon leader opposition bi, gars yi sonal étranger yi foofu. Ma ne ah, bàyyil ma ñibbi. Bi ma ñibbisee di wut beneen contrat pour dellu, entre temps fekk Lamine Gueye yor na douane, moom ak sama grand yi bien, kenn ki Xayaral tudd, kenn ki Moustapha Diagne, ñëw seet si ma fii, waxtaan ak man karab karab ba yóbbu ma douane. Léegi bi ma ñëwee, booy yi maa leen ëppoon expérience, parce que fii xam nga booy yi ni muy demee, bu ñu joué nawetaan junior, nawetaan, après dañuy ñëw def ay test. Bu ma ñëwee douane nag, vraiment booy yi ma fa fekk yëpp bariwuñu woon expérience. Amadou Fall mu ngi jugoon xandaalu, yoroo nekk un junior déclassé. Ay ñoom même Alimal xale la woon, jugee fekk ñii final Jaraaf kii mu nekk junior jóge fa, ak ay ñoom laay si ak ñoom it, ñoom ñëpp daal ay xale la ñu woon. Bi ma ñëwee ëpp leen expérience trop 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 trop. Léegi nag j'étais obligé de les aider. Comme man xam nga rek dama mën a saboter, dama daan indi ay termes yoo xam ne ay bal bëggul yàq, ay orienté ko, waay waay may ko bët, ay yeeg yooyu. Booy dem nag ba tàmm ko, ba màggaale ko, ba niñ koy fooye, ba nii ñu nekkee sax ay kilifa, ku nekk yor njabootam nekk kii. Loolu moo indi kii sam booy yi. Ñu dajeek entraîneur boo xam ne nii, yal na ko Yàlla xare àjjana, Lamine Dieng, soxorul woon, lépp la la daan wan. Bon, ñun tam du ñu transmettre booy yi, ñu daan woo di wax yoro non moom ay mel ni doo wut duel bi, da ngay lii, da ngay laa, ba booy yi màgg bañ dem ba am presque huit internationaux douane. Booy progressé progressé trop: Amadou Fall, Djibi Diagne, man, Moussa Camara, Ali Mal, Lay Si, Yoro, Richard Manga, Alexandre Diarra, Góoli René, Lamine Cissé Diong, ñu dem ba am Alsane Dione, ñu dem ba am ay presque huit neuf internationaux foofu. Ba pare nag, bon, dañu amoon benn force secret boo xam ne, xam ne yéen maa ngi fàttaliku Ngaraaf fii bi ngeen di toj, amoon ngeen benn force boo xam ne dama daan ñëw fekk ñu naan waa Bawal, waa machine ba, waa lii, foo leen fekk même groupe bi. Damay naan romb 1 heure du matin: ay grand, jox ñu waa ñu jënd pain chocolat. Ma ne boo yéen daal comme ay pondeuse, tant que fay ñu lamp yi doo leen nelaw, daw jëndi pain chocolat gaaw, daw tëddi, daw tëddi. Daf leen mayoon na benn force boo xam ne seetaan naa seen match fii, man Alimal Moussa Ndaw. Mais ba mu tasee, Alimal daf ne ma: booy yi ni ma leen gisee seen rythme bi, ku nu jàpp fii dañ lay wal. Ma ne ko booy de ba 3 heures du matin dañuy toog ba si yàgg sax yeewu tiit rek di abdominaux, di flexion. Effectivement dañu tombé woon ak benn Sandial Ngaraaf, 25 minutes de jeu, 3-0. Mu naan ma yii ñii ran sa booy foo ñu de, waaye booy lu ñu lekk wala lu ñu entraîné? Ma ne ñii 3 heures ba 7 heures la ñu daw. Mu naan mënul nekk, waaye ma ne ko voilà, gisoo leen fi ñu tëdd ni, bu ñu yeewoo rek lekk la ñuy def, tëddaat nelaw. Donc ñun tam douane dañ demoon ba mel noonu, bay organiser ay tour kër ñoom yoro, sunu kër, kër laay si, ba grand yi dem sax ba dugg ci douanier yi. Tafa Diagne bi ma la wax ay woon na, Assane Diop ay woon na, Xayaar, ay Mbay Ndooy, ñoom ñëpp.
Bokk ci ku nekk nañu bokk ci tuuru joueur yi neex na. Dañ demoon ba ñoom grand yi, li ñu leen santoon mooy solu ba rafet rek. Xàmmeewuñu woon Diourbel, xàmmeewuñu Casamance, xàmmeewuñu Saloum, gagné rek la ñu xamoon. Gagné rek. Am na benn match, benn année boo xam ne je crois que deux défaites la ñu am. Deux défaites la ñu am championnat yëpp dañ ko gagné woon.
Seen équipe bu rëy boobu.
Waaw, équipe boobu continué ko nag pendant 5-6 ans. Après y a eu 11 départs nag, ñii Arabie Saoudite, ñii Émirats, ñii France, ñii karab karab, ñëpp dem fu nekk daal. Moo tax comme ni ma la koy waxee, dem nañ ba nekk ay gaañ. Alimal ba mu demee, bu ñu ko waxee soxla nga jour, mu woo waa douane, Diène Faye yóbbu nañu bëri. Man dimbali naa Richard Manga mu ñëw Tunis, ñu nekkandoo Tunisie ak ñeneen ak ñeneen quoi. Noonu lañ demoon. Groupe boobu nag moom lañ garder nii ba léegi. D'ailleurs nii sax am nañ benn équipe bu vétéran boo xam ne ñu ngi wër di jouer ak ñu bëri. Voilà, def suñu groupe di cotiser, am ay maillot, am ay kii, AS Douane di ñu jàppale, n'est-ce pas? Donc loolu mooy sama diggante ak boy yi. Mais nag du ma lim parce que ñoom ñëpp, ñoom ñëpp koo ci wax rek am na lu ma traversé ak moom loo xam ne ni mu denc xolam, man mu denc sama xol vraiment. Mais gisuma si kenn ku ma amal benn ñaawteef bu ndaw vraiment. Loolu mooy ni mooy sama diggante ak boy yi. Léegi nag comme man xam nga rek mooy dama mën a tooñ, damay tooñ, ñoom tam ñu ma koy delloo, voilà.
Bàyyi yow kenn daal. Waaw, mais nice grand nga, moo tax yow jantal nga, ñun xam nañ la bu baax a baax a baax. Alsane, xam nga Pythagore Jompi, voilà, dafa sponsorisé ci émission bi, am lu mu teg. Nee na ku si dax tël gauche ak droite Lamine Mboup. Non, loolu boog seetaan di nga réew yi bëgg a dee. Lamine Mboup tël na, am na ay supporters booye mi lu ne def nañ ko. Xoola supporter ko, yuux ko Lamine, xoola lalul Lamine tëlu sax 30 fii laa koy weer. Yaa ngi dégg, pied gauche la ak pied droit, ñu compter ko boole ko. Lamine bu bañ ko boolee matul dara. Maa ngi lay sànni xeer kër kër de passage, yàq naa sa der fii.
Woo naa la waaye émission bi jotuma, bàyyi ko rek.
Kër tëloo dara.
Ak mënoon tël.
Waaw, paa nga lekk.
Bal bi ci kii bi, mais man daanu ma ko may dara, bu kii rek ma padd muy xuloo waaye ay ko ngeen waaye lii ma ne ko yow demal ko joué ji nga noppi nga Lamine. Mu ne ma sa duut bi mu ma duutal man ak Isaam dama ko fàtte ma kii wax na la ko.
Wax na ko si émission bi, nee na nga ko fa duut.
Day ma grand yow bandi nga rek, yow ma duut benn duut boo xam ne muy muusantu di la kii. Ma ne ko yow nag yow nga koy jàpp bal ji gars yi di réunion Lamine Mboup, ma ne padda rek, padda rek, bu kii weer def leen faute ñu ñëwaat. Moo tax mu ne ma noo yéen douane den man la ko loon. Ma ne ko ah Lamine dañ la bàyyi, day ñëw ni booru si wut coup franc rek teg, bu tegee coup franc presque bu duggul moom dal na baar, dugg wala baar, tànk bi comme weñ, kenn xamul li lan.
Lii mooy football, gis nga ko nii nga ko waxee noonu la ko Lamine bu waxee, nii nga ko waxee nii noonu la ko Lamine bu waxee. Léegi Pita nag teg na télévision, teg na équipement blouson, teg na maillot, mooy short, maillot bas ak godaas ak télévision. Foog naa loolu la ma wax. Ne ma ni nag nii mais est-ce que xam nga ni nee na moom bu ma koy interview xam nu muy def, nee na ba balu manque lay tële.
Mu leer na bu tëbee ci air bi balaa muy ñëw tànk ay feesaat. Mais Pita dafa dëgëroon. Ah Pita xale la, Pita dafa dëgëroon, Pita dëgër na ba léegi, wute naa ak man ak Lamine Mboup. Waaw, man nag sama tël foog ma entraîné tuuti parce que man dama am arthrose. Xam nga gars yi moo tax duñu ma gis seen match yi, même bi ñuy sargal ay ñoom Tafsir ak ñoom Lamine Mboup ak yooyu yëpp daw ma parce que sama arthrose bi, temps bi plus muy changé rek plus muy kii, damay suivre traitement ci kii quoi, ci docteur Seydina, professeur Seydina Sey. Mais xam naa ne foog ma entraîné benn 2 jours rek tëlaat parce que ku boobu xam naa ne mu koy jël. Waaw, Lamine Mboup comme Lamine Mboup laa doon xalaat, comme Lamine Mboup yeggul 30 dinaa ko jëw ngeen Lamine Mboup de wallaay.
Non, noonu la affaire bi, affaire bi famille la. Yéen suñuy mag di suñuy grand technicien, kon boog nii la affaire bi mën a demee. Voilà, lii bu naqari woon doo Lamine boobu bokk leen club, mais li nga wax si moom lu rafet noonu la la amee. Nee na duut yi nga ko duut moo xaw ma kan du ko fàtte mukk ba muy dee. Moo is voilà, moo isaam loolu la ma wax. Voilà, ne ma ci loolu mus du ko fàtte mukk mukk parce que loolu daf ko bett, daf ko jaaxaloon si yow. Waa kon boog yàlla na Yàlla doolu sutura tàppe xol yi nag.
Moom bu waxee loolu ci man moom du ma jaaxal parce que bon jot nañu vivre presque un an et demi ensemble Beyrouth, bi mu nekkee fin de carrière, ma nekk fin carrière, ñoo bokk kii. Mais Lamine li ko sonnal mooy li sonnaloon Koto, bëgg a nekk xaritu ñëpp, bañ kenn mer, bañ kenn mer. Lamine boobu du mer, day ree rek saboté réew nag la.
Mais comme yow.
Bàyyiwul kenn déedéet, moom dafa sonnal grand yi moom.
Moom dafa sonal grand yi, ñëpp lay sonal, day sonal grand yi. Mais man dama ko daan réunion Jaraaf, Douane kii bu ñuy daje rek, ma wax booy système bu leen ko bàyyi mu jege surface, padd leen ko, padd leen fële ci rond central bi nga xam ne coup franc bi waaw du ko yegg si kaay yi. Mais nag xool bi loolu moo ko sonal. Ba pare dafa créer nag, nekk président des footballeurs en activité ak ñi bàyyi yëpp. Day ñaan doole tout le temps pour ñu kii ko. Mais xam nga ñun professeur footballeur tam dañu xaw a ingrat. Lii ñuy former groupe bi, ancien international kii yëpp, bu ñu ko defoon bloc, dañuy bokk ci moom, bokk ci kii booy yi, bokk ci ñëpp, bokk ci mu am doole, ñu am mbooloo bu rëy. Xam nga mbooloo moom amul benn autorité bu ñemee mbooloo. Malheureusement wax na ba sonn, à commencer par moi. Mais xam nga gars yi bu ñu paree football dañuy xaw a manqué jot.
Mais taxawul si loolu yéen tamit, parce que franchement ni mu waxee, franchement.
Ma la waxee ni noonu laay waxee gars yi yëpp, ne leen Lamine Mboup, il faut que ñu dem jàppale ko gars yi, il faut que ñu dem jàppale ko si boy yi. Ñu am ganti mbooloo nga xam ne jour bu ñu génnee, président bi xam ne ñii ñoo gën a fort ministère des sports. Ñii seen mbooloo mii bu ñu dalee sama kaw baaxul. Autorité mbooloo la ragal. Non, vraiment Lamine mu ngi ci benn voie boo xam ne nii, bon, j'espère que nu découragé bàyyi, parce que Sénégal liggéey bi dafa metti. Mais maa ngi koy ñaanal vraiment Yàlla jàppale ko ci mission boobu. Mu bañ a taay itam, seeti ñëpp, wax ak ñëpp, ku nekk indi sa ay booy, ñu ñëw boole booloo quoi, jàppale ko vraiment.
Li mooy xarit te noonu ngeen meloon. Mais li muy tëjee mooy sa soxna, sa soxna, parce que ba ngeen di ànd dafa yàgg. Boobu foog naa ni metti woon na, parce que man fii laa dëkk, nga dëkk fi, nekk suñu grand, ngay jantal grand nag, grand boo xamee ni ku baax, ku laabir, ku oyof, ku bëgg ñëpp nag, ñëpp nag. Voilà, ma bëggoon nag soxna Jaara, seen nekkin yéen ñaar, ngeen xëyandoo di wàccandoo, naka la demee noonu, Alassane?
Waaw, Jaara day témoignage bi moom dina yomb moom, parce que Jaara ci boppam, xam nga presque defe naa 8 ans wala 9 ans la commencé def handball ba keroog muy dem équipe nationale. Yow sa kanam la duma ci kii, parce que amoon nga benn frère bu daan handball, Cheikh je crois, Cheikh la wala Cheikh, voilà, nañ naan handball. Donc moom xam na luy sportif vraiment nag. Ñu màggandoo dunda lu bëri. Presque gars yi ku ma dajeel la ngay njëkk a wax waa ana Jaara, ba ci anciens yi nag Jaara, parce que bon, bu ma daan dem regroupement dama daan yónnaale libaas. Presque ancien joueurs yeeg joueurs yu bees yeeg ñëpp Jaara la ñu xam. Léegi Yàlla def na dem nañ ba vraiment gars yi restaurant bi mu ubbi nii, gars yi bu ñu ñëwee dañ naan ma, bu ñu fa fekkoon dañ naan ma kii sa rakk la wala sa kii la. Non, sama soxna la. Dañuy complicé rek, dañu mën sabotanteeg mën kii ak mën kërëb kërëb, xam nga. Mais franchement Jaara, bu doon da nga bëgg am témoignage bu rafet, da ngay laaj sama xarit yi quoi, parce que gars yi fii du sama kër pap, mais gars yi bu ñu ñëwee fi dañuy nekk à l'aise. Yow soo xam naa fekk nga ko façon grand place bu nekk am na fi. Te xam nga sportif dañ mën saaga, dañ mën déconner, surtout nag sama gars yi mu jëy ñoom jabel ak waa xandaalu yeeg waa kusum yeeg waa kii ñëpp fi lañ daan grand place o saaga yi kii. Mais moom daal fu mu toll ñu ngi wut lu ñu naan, lu ñu lekk, ñëpp kontaan. Moo tax gars yi salaamaaleykum ana Jaara, koo dajeel xale mag ana Jaara. Donc mérite moom la revenir presque sax. Bu ma témoin dañ naan day faral jabar ji wala kii, mais defe naa ne sama gars yi ngay jàll sax, même ñoom Lamine Buub, ñoom kii yëpp sax, koo ci wax ñoom yoroog ñoomin kii Jaara lañ gën a xam. Bu ñu ñëwee fekk ñu ma fi sax mel na ni commencé nañ tooñ di wax. Ñu nekkoon Tunisie, bi Richard ñëwee xool kii ne moom daal fii lay dëkk si Jaara. Bañ nekkee Gabon, jour yi ñëw foofu xool ñoom Dut Mbodj, ñoom kii ne non, ñoom daal bàyyi ñu dëkk fii si Jaara. Donc presque moo ñu daan toggal ndékki, añ, reer, def ci nag dooleem. Loolu moo ko jox sa amour togg bi, parce que moom bon, école de formation togg la def, hôtellerie. Donc ñi ma nekkaloon Gabon, ñi ma nekkaloon Tunisie, ñi ma nekkaloon Beyrouth, fépp fu ñu dem, yee boy ana soxna si mu ngi mën togg ba léegi Jaara karab karab. Am na ñoo xam ne saa ñu ma yónnee ne jox ma numéro Jaara, non du ma la ko jox, jox ma numéro Jaara. Ce qui fait que nag ba pare nag nekk soxna su mën a muñ, parce que xam nga sportif moom voilà mu ngi noonu, boo bëree ñu dal sa kaw, boo bëree ñu dal sa kaw. Donc vraiment muñ na ko, gérer na ko daal. Vraiment xam naa ne man moom maa ngi nii moom.
Ñaanal ko fii ma.
Ñaanal ko rek, voilà. Vraiment Yàlla na ko Yàlla may ba mu fekkee lii mu daj ci doomam yi, parce que bon, man dama daan football yi, taluma toppatoo doom yi, taluma kii. Jaara daal léegi lii mooy fay école xale yi, moo jàng. Man sama doom yi da may laaj sax ñenn ñi xaw ma lu ñu doon def. Moom daal moo dugal ñii ba tey booy pare nañ jàng. Donc vraiment maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko mu fekke njëriñam, ba ñu beral ko, wutal ko këram, wutal ko léppam daal, mu toog de ba génn ci lii muy liggéey, toog jàpp njàmburam comme moroom yor kiyoom di dawal. Loolu daal laa koy ñaanal vraiment, parce que diine ji am na ko moom, jaratul ma koy ñaanal loolu moom.
Julli moom témoigné nañ ko, du ko raw waxtu, jaral na ko togg ba xëmmee na ko fa bàyyi dem moom. Donc daal loolu laa koy ñaanal, mu fekk njëriñu doomam yi nga xam ne lu mu ci dajul amul. Waaw, vraiment.
Ah Jaara, sa borom kër ñaanal na la te Yàlla na Yàlla nangu ñaani ci barke yonent bi. Yéene nga sa am si sa soxna, Yàlla na ko Yàlla mottali. Nit ku baax nga, grand nga, nit ku jantal nga, man xam naa la bu baax a baax. Dafa am benn xeer rek moo si des bu mu war a sànni. Mooy doo takk ñaareel.
Ñaareel, bon.
Bu fi dër de.
Non, dëruma ñaareel moom. Xam nga gars yi dañuy wax ne boo koy laaj sax du yow laa koy laaj, mais gars yi dañ koy laaj ñu mag ñi ñi doon firi di wax ne ñaareel laaj na moyen, laaj na mën a équitable, laaj na kii, laaj na. Yàlla dafa def nag man sama carrière ni ma dundee, moment bi may am tuuti kante nag, tuuti lu ma ko yoree, nekkuma fi woon, nekkuma fi woon. Yàlla def na dajew ma keneen sax ci diggante bi. Mun a kii laa signé nag, polygamie laa signé, mais war na ma loo xam ne nii franchement pour le moment de nekkagul sama xel, wax fa dëgg Yàlla. On sait jamais rek, àddina bi noonu.
Question bi ba léegi dafa mel ni Alassane. Waaw, baal ma tëj foofu wax ji, baal ma tëj foofu wax ji, sarax la, baal la, parce que
Wala
waaw Jaara, waxuma ko de. Jaara moo yow sama sœur nga, sama xarit nga. Voilà, franchement kontaan nañ trop, grand. Émission bi franchement dal na, émission bi neex na. Yow xamoon naa nii lay demee parce que yow jantal nga. Voilà, jantal nga. Grand, sa dernier mot.
Waaw, sama dernier mot di leen ñaanal yéen, parce que li ngay def nii yombul de, yombul moom, parce que nit dina la xoolee dara doo ko xam, nit dina la jàppee dara doo ko xam, nit dina la estimer doo ko xam, nit dina la jéppi doo ko xam. Yow nag munoo xàmmee ku la jéppeek ku la kiiwul, parce que li ngay liggéey la, li ngay liggéey. Bon, ñu ngi leen di ñaanal daal comme ni ma ko waxee, ni ma ko ñaanaloon Asmaamun. Ay xale ngeen te képp ku yegg ci sommet rek fii la jaar, fii la commencé. Amul Youssou Ndour, amul Bougane, amul keneen. Leen di ñaanal daal mooy keroog Yàlla xool xam ne ñii vraiment li ñu bëgg lii la, xaaral ma jàppale leen ci. Te jàppale Yàlla moom moo jar a ñaanal ñëpp. Kon Yàlla na leen Yàlla jàppale. Vraiment ma sañoon foo dem dañ ko waroon def sax yendu yeneen gars yi ñëw, sportif yi nekk fii yëpp, ku nekk joxe témoignage am kii, mais xam naa ne mu ngi ci kanam moom dina mës a ñëwaat, n'est-ce pas? Donc daal loolu laa di ñaanal seen télé bi dem ba vraiment ngay jël ay nit ñu naa lay woo fii, di la woo fee, di la woo fii. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla. Merci beaucoup.
Ah jërëjëf, jërëjëf jantal grand, sunu footballeur, sunu xarit Alassane Seck lañ invité woon Samba Xaali TV, ànd ak jarbaatam, xaritam, soppeem Cheikh Ahmed Tidiane. Di ko ñaanal nag yow nga am si yéene yi nga am si sa soxna, si say njaboot. Cheikh sama caméraman, sama jarbaat, yaayam sama mag la. Yéene yi ma am si yow, Yàlla na ko Yàlla mottali. Franchement yaru nga, am nga teggin, sama soppe nga. Voilà, sama soppe nga, sama jarbaat nga. Waaw, lii lañ ñëwoon tey Samba Xaali TV seet si Alassane Seck, muy émission boo xam ne franchement bu nice, parce que def na gëj naa def émission bu dalee nii nag, macha Allah. Xam nga émission bu dalee nii daal gëj naa ko def. Kontaan naa trop si suñu émission bi ñu toog man ak yow, ngay sama xarit nag. Voilà, ndaxte bu ma duggee équipe nationale bi seen kii bi yaa tax, parce que da nga ne ma fof ma yow yaa ngi nii toj nga Cabral bi nii fi nekk fe nekk meilleur buteur. Yow doo lu tax doo ñëw? Ma la waaye Alassane aw ma temps bi, waaye ngan ma ñëwal ndax nga gisante gars yi boobu ba léegi nag. Voilà, fekk sama ñoo xam ne gëj naa leen gis. Voilà, muy ñoom René Charles, ñoom Asma, gars yi daal bu ma limee damay juum quoi. Ñoom Lamine Mbaye, Lamine ma de passage bu Mansour Mbaye, maa ngi lay nuyu Lamine.
Ak man tam maa ngi lay nuyu sama rakk ju baax Lamine.
Voilà.
Xamoon ne ñëw nga suñu koñ ba kurti kurti fa ba dénicher benn affaire bu ndaw quoi, mais après laa koy bàll ne ko nag kaay xaay leen nag ma wax leen nag Lamine nag ñun la daan kii woon teel de taakalanteel ak kii woogee flottant bi day bañ nag kenn du jaare elam.
Di wane cuisse, di wane cuisse bu rëy.
Day jaay, day nappe de. Grand yi boo leen xoolee dañ lay rey, mais maa lay nuyu bu baax Lamine.
Jaajëf, waaw, jaajëf la, jaajëf, jaajëf Lamine, ñu ngi lay nuyu de passage. Yow Samba Xaali nga bokk, loolu la mu wax ne ma Samba Xaali laa bokk, Samba Xaali TV. Kon bokk Lamine de passage di nuyu sama doom yi Ndey Seen, Ndey Seen Aïssatou Samb, te nga wax Ndey Seen mu tuddee ko sama rakk, ak sama doom Alaaji Momadou Dissa Samb. Voilà, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ax. Salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.